صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootu borom Touba gi yëpp. Waaye sunu buntu it Sëriñ Touba muy sëñ Moussa Mohamed it yàlla na fi yàgg lool te wér, ba jéego yi mu bëgg a liggéeyal maamam ji muy sëñ Muntaxa, sunu borom may ko ci lu kawe njortam ci barke borom Touba. Xam naa sëñ boobu fi ngeen fekkee rek, xanaa ñu nuyu la rek te sant la, ndax loo xam ne ñun ñii sosoo ci daara ji ñoo ko waroon dox, yow nga jóg dox ko, duñ la mën a wax lu may jërëjëfati, yàlla na sëñ Tuubaa fay. Waaye nag daa mel ni la sa baay bëggoon te mënu ko woon eggale, loolu nga am pas-pas su eggale ko, yàlla na ci Yàlla defal tawféex ba nga eggale ko barke borom Tuubaa. Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala moom xam naa wax ci dana jëfe lool ndax géej la, waaye tuuti rek luñ xam ci moom. Man de sama baay wax na ma ne bi ma gënee àdduna 1961 moo ma tudd te ma nañ ma tuddoo sëñ Modou Moussa Mbacké. Sama baay it nangul ko lool, ndax mag ñi ñoom dañoo jeexoon sëñ Modou Moussa, sama baay nangul ko. Bi ma demee ba ma dal dàng alxuraan it la ne sama baay sëñ Modou Moussa kat da nga koy indi ma yore ko ci daara ji, ñu fexee def ci moom xam-xam. Moo ma yóbbu ci daaraam, foog naa lu nekk moo ma ko jàngal, xamal na ma lu bari ba lu ma ci mën ci alxuraan su néew mooma. Ba tax na daal pour ñu wax ci moom xanaa dana jafe, waaye dañuy jéem a taasu rek ci moom, ndax ci yar bi mu ñu yar, li ñu njëkk a jàngal mooy jom. Naka la nit war a def mooy am jom, naka la war a mën nit war a def mooy wekk sa kilifa, naka la nit war a def mooy yëg say bokk, naka la nit war a def mooy ànd ak say bokk, naka la nit war a def mooy fexe ba ànd ak jullit yëpp rek. Loolu bokk na ci lu ñu jàngal. Li ci des muy alxuraan ji moom, ku ko xool sax xam ne dafa mel ni da daan sol nit ñi alxuraan, ndax am na ay mag ñu fa jiitu woon, ku mel ni Serigne Cheikh Dieng, ku mel ni Moustapha Cissé mu bàyyi Samba Cissé, bëri na ay suñ ay ñoom Aliou Anne, suñu doomi Baye Maguette Anne, suñu toppee yëf yi yaatu na lool. Waaye ku nekk daal ku xool ni mu la doon defee nga xam ne da lay sol, ndax benn moom bu la jàngalee nga war a wax baasin mimara sax boo moytul bu subaa da nga mën bismillahi rahmaani rahim. Kon mel na ni am na ay baatin yu mu ci doon def. Leneen li ci des it mooy li lay xamal ne daf daan sol nit ñi, mooy saa soo ko séenee muy ñëw à 100 mètres, saa yoo ko séenee muy ñëw à 100 mètres, yow da ngay xam ne kee Sëriñ Modou Kane la, ndax parasol bi muy yor ak colinu murit gi mu yor. Maanaam su boobaa yow sa jëmm nga xam ne moo la jàngal, da ngay daal di egg suuf commencé raam di dajeeg moom di ko nuyu ji. Te loolu yëpp éducation bu mu def la. Waaye saa yoo ñëwee ba ci moom it, bu la joxee loxo daf naan kii kan la Moustapha. Man nag Moustapha yi dafa bëri woon ca daara ji, waaye Njañ Mbàkke la ma mujjoon tuddee. Kii kan la Njañ Mbàkke, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waaw. Bu boobaa day jàpp sa nopp it, xam naa koo raamal ba jëm ci moom jàpp sa nopp, waaye pour bëgg laa sol baaraam bi lay jël kaatawaat la ci nopp bi yëkkati la ak moom te du la bàyyi. Maanaam mel na ni kon am na lu mu doon def ci nit, day kaata di bës ba da ngay yéemu, mu ànd ak yow di waxtaan ak ki muy waxtaanal, di waxtaan ak di yow waxtaanal ki muy waxtaanal ba egg seen kër, daal di lay soog a bàyyi na la demal kër ga te na nga teel a gont si. Kon mel na ni daf doon éducateur la woon, di wan nit ñi naka la ab dong war a mel, waaye di wan nit ñi naka la ñu war a tarbiya nit, di wan nit naka lañ ko war a solle. Ba tax na loolu def na ci lu bëri ci ñun, ba tax ñun nit mënatoo def dara lu ñu metti, nga xam nañ ne jàngal nañu, yar nañu. Te li ma gën a neex nag mooy li ma jàngal noonu kat wàccu ma alxuraan sax man mi, ndax xam nga ñunu ñeeño boo jàngee tuuti rek ñu ne la demal wuti métier. Xuloo yee laay am rek sama papa ne ah doomi wuude daal day dem jàngi wuti leneen, waaye suñ ko yëgoon tey jii danañ gën a góorgóorlu jàng. Waaye nag it liñ jàng ku néew rëccuwuñ ko, ndax téere bu ñu neex bu ñu ubbee liir ko lañ ko bëgg. Kon mel na ni fer nañ ijji, kon mel na ni la mu bëggoon ci ñun def nañu ko. Moo tax daal sëñ Modou Kane dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Li nu gën a yéem ci ñun ñi nekkoon ca daara ja mooy nim ñu daan def, ñun la gënoon a bëgg sax njabootu boppam, ndax booba fekk nañ fa soxna su baax.
Ku mag ci jigéen ña ñu koy wax soxna Oumy Guèye, yal na Yàlla seral ay yaxam, moo juróon soxna Kura Kan mii Alaaji moo sekk jëloon. Am na ku ñuy wax maam Aysa Dieng, am na ku ñuy wax maam Say, ñëkk ay jigéen ñoo xam ne ñu baax lañ, ak soxna Xuja Jaañ. Xuja Jaañ sëñ Mbay moo fa mujjee ñëw sax, waaye ñee ñoo fa jiitu woon. Waaye ñett ñee la fa nekkoon ñoo xam ne jaamu Yàlla ak bëgg doomi jàmbur yi sax. Ñun dem na ba bëggatuñ suñ kër dara, maanaam ngir sëñ Modou Kane rek, ndax su wàllu xéwal yi pare dongo yi lay njëkk a jox ñu xéwlu. Kon kooku xëy xanaa li mu yor xam na leen, day mel ni jëmmi sëñ Saliou ji ni mu doon doxee noonu lay doxee. Dongo yi dañuy lekk ba suur mu soog a seet keneen, te dongom du yelwaani, du taxawaalu ci mbedd mi. Leneen li ci desit mooy li ñu gënoon a yéem ci moom mooy dafa dëkkoon ak ay muxaddam yu bëri yu mu tijaan, dëkk ak ay jullit yu bëri, ku mel ni alaaj Baaba Sànqe, ku ko dégg xam ne Maam Mati Sànqe mooy bàjjanam, kon lu mu bokk ak alaaji Malick la. Waaye nag terewul moom ci jëmmi boppam bu ñëwee foofu ci koñ ba, su sëriñ Modou Kane di waxtaan waxtaanu tàkkusaan yooyu sëñ Mbay doon wax, alaaj Baaba Sànq bokk na ci ñoo xam ne daan nañ indi suukar lu nekk ñu indi ko, te dañ daan bokk ak ñoom toog. Kon mel na ni sëñ Modou Kane daawul wax ngir dévier nit ñi fenn. Lam lay gëmloo mooy liggéey ak jaamu Yàlla, ak naka la ab jullit war a mën a mel, naka la ay jullit war a dëkkee, naka la ay dëkkandoo war a dëkk. Ba tax na ñoom dëkkaloon ñëpp muy xaadima ko mel ne alaaji Jibika, bu ñu limee dañuy juum, bëri na, waaye dama ciy cité alaaj Baaba Sànq rek. Fi mu ne këram gii nga xam ne sëñ Modou Kane ko nekkoon sax, doomam bu ñuy wax Malick moom la Yàlla dogal mu yor ko. Ba tax na lu baax lu ne fekkoon ne maanaam sëñ Modou Kane daa nekkoon ci beneen safaan bi, kon njabootu alaaj Baaba Sànq duñ bëgg sax kër googa, ndax amul kenn ku ci bëgg fañ defoon dansin say sa njaboot di fa dëkk wala sa kii. Waaye dañoo xam ne fii kat barab la. Waaye foog naa ne Malick mi jot kër ga rëccuwut lu mu doon jot ñàkk jot jotee ci kër gi. Xanaa di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal tawféex ba lu mu fa jaamu Yàlla suñu borom nangu ko. Leneen li ci des mooy li mbay wax rek, murid yi dafa am ku leen yar, mooy sëñ Modou Kane Baye Mourtala. Ndax boobu murid tumranke na lool, mas na dem betuwaar, daanaka ay xeer sax sànni nañ ko ko, waaye mu xam ne sëñ Tuubaa rek moo ko jaral, mu muñ rek toog. Booba murid gi tumurànke na, mu dem betuwaat di waxtaan. Ñenn ñi dañuy booba ñi réer rek dañuy jàpp ne kii da leen di jéem a ko, te moom loolu doon objectif am. Li mu bëggoon mooy nit ñi xam lan mooy murid, nit ñi xam lan mooy lislaam, nit ñi xam lan mooy jullit. Waaye nit ñi mënuñ ko xam, waaye ñooñee booba foofa la seen gis-gis toll. Waaye mu muñ rek ba ñenn yenn murid révolté na ko, mu ne déedéet, sëñ Tuubaa du ku ñuy xeexal, du ku ñuy fayul, du ku ñuy xulool, nañ xaar ba suba rek. Waaye foog naa ne nañ xaar ba suba boobu ñun ñëpp gis nañ ko, kenn ku ci nekk ak njabootam bokk si na ci yoon wi, te dara convaincre wu leen lu may waxtaan sëñ Modou Kane ak jëfam. Ndax koo xam ne bu amee dara attan la ko jox toog, soo xewlee mu ñëw bokk ak yow ba mu jeex, su lay wax di la wax Yàlla lii la bëgg, lislaam lii la bëgg, alxuraan lii la bëgg, kooku jublu la ci maanaam pour bëggal la boppam. Dafa jublu pour nga jub, pour nga am ci lu baax, pour li yonent bi bëggoon ñun ñëpp ñu jaar ci. Waaye ñi ko gisoon gisuñ ko, waaye ñi ko gisoon gis nañ ko. Li ci gën a neex nag mooy ñun xale yi, comme sëñ Mbaye ni mu ko waxee, nga xam ne dañoo teel a yeewu di jege si mag ñooñu di leen déglu. Moo tax suñ jëmm yëpp, su sëñ Mbay Ndaw mi doon wax, suñ jëmm yëpp dañ koo jeexal ci daayira, ndax bëgguñ dara. Ndax sëñ Tuubaa wax na ko ci biir Tasawudu Saxaar, ku ma jax sax ndaw ma teel a sax mag. Ñuy dem nag di fréquenter mag ñooñu, di déglu seeni waxtaan, ñu di ñu yee, di ñu yee bañ xam lan mooy daayira, bañ xam lan mooy liggéeyal sëñ Tuubaa. Moo tax ñu sóobu ci. Waaye foog naa ne rëccuwuñ ko de, ndax ñeewuñ suñu benn morom. Ndax sëñ Modou Kane nit du ànd ak moom sax di ñee kenn daal, ndax lu muy defar la. Sëñ Cheikh Dieng bu ngeen ko gisoon tey ba mu wax ak yéen, su boobaa da ngeen ne ah ndeke ñun kat boo yeboo ñu noppi. Man nag sëñ Cheikh day sama sëriñ, sëñ Cheikh Dieng, ndax magum taal bi mu la jiitu ci daara ji, saa yu ko gisee rek war ngaa xam ne kii keneen la, te ak lu mu daan def ci ñun. Ba tax na sëñ Modou daal nañ ko ñaanal suñu borom, Yàlla na dolli leeram, dolli tawfeexam, dolli xéwalam. Leneen li ci mbay wax it mooy mbërkat su mënee daan ca làmb ja, ay mbër yu ndaw ñoo toog ci gannaawam di ko encouragé. Sëñ Modou Kane bu daan waxtaan ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa def na ci moom dara, ndax waxtaan naa ak benn mag bu baax, mu ne ma sëñ Modou Kane biñ koy tàggat ñëw na ci barabu sëñ bu mag bii, fekk magama fa nekk yore barab bi. Nee na bi mu ñëwee sëñ Modou Moussa dafa indi xéewal gi ñu war a xéewlu. Nee na sëñ Moussa jox leen, Modou Moussa jox leen raxasu mi, bisimilah. Nee na sëñ Modou Kane dugal loxo ndey jooram. Nee na sëñ bi, sëñ Modou Moussa ne ko Sëñ Modou Kane, yow xanaa xamoo loxo càmmooy bi takk ayib ba tax moom lañ war di gën di raxas. Del njëkkee raxas loxo càmmooy bi ba pare soog a raxas loxo ndeyjoor, ndax loolu bokk na ci loo xam ne lu baax la te lislaam la, ndax loxo càmmooy bi mooy takk ayib ba tax ne dee ko njëkk a raxas soog a raxas beneen bi ngay jëfandikoo. Kon mu nekk ay njàngale ak yeneen ak yeneen. Ñun it loolu defal na ko ci ñun. Def li lay xamal sëñ Modou Kane nit la koo xam ne neexut a xam. Man dafa mujjoon wax sama papa, ndax nit bu amee doom ba pare, doom ji nga tuddee ko sëñ Modou Moussa, mu mujj wax ak sama papa ne ko damay ñaan Modou Moussa mi bu leen raxasooti te raxasuwul, bu leen sukk ci ñam bi te sukkatut. Waaye dama ne ku jur doom ba pare yow ñu jël doom ji, sëñ Modou Kane ne ko bul raxasoo te raxasu. Sama bàyyi gëm gum gëmoon sëñ Modou Kane, ndax xam na ne lislaam rek la koy wax, xam na ne yoonu sëñ Tuubaa rek la koy jàngal. Ba sama bàyyi mujj ne existe loolu kër gi kenn du raxasu te man raxasuma. Dafa maay gën a tilim ci donga, xam nga donga bu jógee ca daara ja day tilim, waaye maay tilim, waaye ñeneen ñi soog a raxasu. Waaye xañ na la taxoon mu di ko def, waa kër gaa ngi koy gis, njaboot gaa ngi koy gis, ndax fi mu ne suñu borom dogal na simple bu dee laa rek de, waaye njaboot gi lu ñuy def danañ ne nañ wooy Moussa Niang mu ñëw joxe ci ay kàddoom, joxe ci xalaatam. Kon loola mel na ni luñ la waajaloon la démb tey soog a dikk. Ba tax na sëñ Modou Kane daal xam naa li ngeen bëgg ñu wax ci dana jafe lool, waaye xanaa ñaanal ko suñu borom, yàlla na yàlla dolli xéwalam. Leneen li ci des it, relation ku ngeen tudd ci dëkk bi, maanaam kilifa diine, sëñ Mbaye nga koy wax ci biir waxtaanam, di wax ñaseen kaneen fu nekk lay dem. Moom lislaam a ko ñoroon rek, li mu bëggoon mooy lislaam jëm ca kanam, te foog naa ne am na ci ndam, ndax kër goo ci dem boo ne sëñ Modou Kane xam nañ, waaye bu fekkoon ne da doon def sens contraire bi doo leen duñ ko xam wala fàtte nañ ko. Waaye kër goo ci dugg fi mu ne boo ne sëñ Modou Kane ñu ne la Baye Mourtala, ndax bëgg gum bëggoon sëñ Tuubaa ba lu mu wax rek sëñ Mourtala, Baye Mourtala nee na lay wax. Kon loola Baye Mourtala mooy kan? Mooy Xaadimu Rasuul rek. Waaw, te Xaadimu Rasuul lu mu wax mooy la yàlla wax, te yàlla lu mu wax mooy la yonent bi wax. Kon mel na ni ñooñu rek la doon jàngale. Xanaa li desagum mooy ñu taxawagum foofu rek ba ci kanam, ñaan sunu borom defal ñu tawféex ak xéewal. Sëñ Modou ci këram googu ku nekk daan na fa ñëw, bëri nañu fa ñaaw, ku mel ni Baye Mout Dieng dëkkoon jagle, daan liggéey ci linjaan bi sona salin salin, waaw, moto la daan yor, waaye ngoon gu jotaan day ñëw ci sëriñ bo Modou Kane di fa taataan di déglu waxtaan, waaye balaa dem dana am lu mu dugg ak moom ci biir jox ko ay ñaan. Ba Baye Modou Dieng mujjoon na ja salin boobu ci boppam amoon na fa tur wu rëy, mujj na amoon na ci dëkk bi tur wu rëy, te sunu borom mayoon na ko teraanga ak ñeneen ak ñeneen. Su ma limee damay jum. Ku ñuy wax Ngañ Jeng ca Ndorong, ku nekk dégg na ko, bokk na ci xale yi nekkoon ci kër ga, waaye na gis sëñ Modou Kane bokkoon nañ ñu ko taal ba nga xam ne marché bii ñu tuddee woon marché Keccax, Ngañ Jeng amoon na fa place bu yaatu, am fa barab bu yaatu, am fa makkaan mu am mu doy mu baax a baax ak wërsëgu yaatu ak ñeneen ak ñeneen. Waaye leneen li ci des mooy ku gis sëñ Modou Seck entrepreneur, moom it daa ñëwoon fii nekk di ñaw pajaas ak di defar ay lal ak lu nekk mu di ci def. Waaye ginnaaw ba mu ñëwee mos sëñ Modou Kane Baye Mourtala di ko fréquenté, sëñ Modou Kane nag wax dëgg yàlla bu lay defal du wax du la wan dara, day bàyyi ba ngeen dem mu jóg dugal la ci biir, su laajee sangat mu sangat la, su laajee sol ay lum lay sol mu sol la, bu dee lum lay jox naan la takkal dala koy def. Waaye foog naa ne Alaaji Modou Seck ba mu ko defee sëñ Modou Seck xam na kan mooy sëñ Modou Kane, mujj na daanaka café geeg ataaye jeeg lépp la gàddu. Sëñ Modou Kane dem ba am ci moom confiance tax mu jël doomam jox ko. Te it doom ji bërki démb rek lañ doon miraas sëñ Modou Seck, yàlla na yàlla dolli leeram. Waaye nag it sëñ Modou Seck jàmbaar la woon, ndax bëgg gum bëgg sëñ Modou Kane Baye Mourtala. Waaye nag it sëñ Modou Kane wax naa ne day taalaate wala muy solaate te kenn du ko gis. Loolu nga wax noonu am na ak ñeneen nag ñeneen ñu xamul. Waaye Tafsir Cissé moom ngeen di wax ci Ndakaaru, ay Tafsir Cissé moo njëkk a jox sëñ Modou Kane oto. Lu tax mu jox ko oto? Parce que boobu Baye Tafsir a ngi nekk ci fédération bi di liggéey, muy bu Serigne Cheikh, nekk ci Ndakaaru di liggéey, waaye bëgg a yokkute. Waaye sëñ Modou day bi mu ñëwee jëflanteeg sëñ Modou, foog naa ne rëccuwu ko, waaye njabootu Baye Tafsir rëccuwu ko. Sëñ Modou daal amul kenn koy yow Baye Abdou Mboum muy sa baay mi ngay wax rek, maanaam intellectuel la boo xam ne ci wàllu administration la gënoon bëgg, waaye muy gëstu rek. Gis nga, foog naa lii ngeen def nii lam jëmbatoon la ngeen di ko mottali. Fi mu ne lam bëggoon, fi mu ne fu ngeen ja yow, est-ce que li la yëkkati sax xam nga ko sax?
Ko fi mu ne li leen yëkkati, maanaam la seen baay bëggoon, fu ngeen jaar mottali ko te dara du manqué. Bu ngeen xoolee kër ga mu dëkkee woon, defar ngeen ko ba mu baax. Su dee njaboot gi, sàng mu ngeen leen ba mu baax. Lu ci des mooy gëstu la mu bëggoon ak la mu bëggoon mu avancé te mënu ko. Tey jii yéen a ko man, yéen la sunu borom dogale, ndax boobu foog naa caméra amut, rajo amut, dara amut. Waaye li mu mënoon di bind, bu ngeen doon gëstu ci téeram yi, di ngeen gis lu bari lu mu bind loo xam ne ci sëñ Modou Kane la. Kon ñu ngi leen di ñaanal jéego yi ngeen ciy def daal, Yàlla na sunu borom defal leen ci lu kawe seen njort, te nañ ci rafet njort. Tey noonu ma ko waxee ci biir dëkk bi, noonu la meloon nag daayira yi. Suñu limee daayira yi dañuy juum. Daayira boo fi tudd, daayira di jàllaay, Kiram Mérina, Miftaahu Nasri, boo daayira boo tudd rek, sëñ Modou Kane jëflante na ñoom. Te kenn maanaam munu ci woon a dem ba sa daayira jeex wala say jàng te moom sëñ Modou Kane dugg ci, ndax xorom moom dafa baax ci cin, te sëñ Modou Kane xorom la woon joo xam ne day safal cin, bokkut ak jimbo yi nga xam ne day yàq de. Sëñ Modou Kane xorom la woon, day defar te du yàq dara, te day fi mu yaram. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Xama salika la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.